Ci kàddu gi, mbokk yi, am mbégte ak contentement bu mag toog si Dior FM di leen jottali xibaar yi guddi gi. Nañ leen ko waxee ca bopp ba rek la ñuy duggee ak yéen ci yaatal gi ak ministre bi ñu dénk wàllu ndox meek assainissement di Cheikh Tidiane Dièye, andi ay tontu jëmale ko nag ci laajub Birahim Seck bu Forum Civil ci tànneefuk Sinohydro jëm nag ci li nga xam si moo yitteel grand transfert d'eau yi. Moom ministre bi, la mu ca wax nag moo di amul benn gré à gré, dañ ko daal di jël nag ci lu leer ñaañ ñaañ ci juróomi entreprise yoo xam ni ñoom ñëpp dañoo daal di mujjee démissionné. Ñu teewlu ko moom Cheikh Tidiane Dièye, ministre hydraulique ak assainissement, ci micro Abdourahmane Diallo.
FONSIS bi nga xamee ni jox nañ ko mandat ngir mu liggéey ci loolu techniquement, mu yeggali projet bi ci ni ñu koy xaatime, defar ko, mu choisir entreprise yi nga xam ne ci àddina bi ñoo ci ëpp doole, ci gën entier xam am xam-xam ngir defar ko. FONSIS dafa génne li ñuy wax ay critères de sélection, mu sélectionné ci ay entreprise yoo xam ne moom seet na leen, seetlu leen, tànn leen, consulter leen. Bi mu génnee ay critères, bokkoon na ci entreprise bi war naa am xam-xam ak capacité ci wàllu xarañte yu mat sëkk, yoo xam ne def na lu mel lii ci àddina bi, mën na ko, waaye war na am itam capacité bu mat sëkk ci tolluwaayam ak dayoom ci wàllu koppar, ndax projet bi du état bi mooy génnee xaalis ci gafakaam financé ko. Ki koy def mooy indi xaalis bi defar ko. Loolu la ñuy wax partenariat public privé. FONSIS wane na ni bi nga xam ne teg na critères yooyu, bokk na si yi ci gënoon am solo mooy ki koy def dina indi xaalisu boppam, def études yi, maanaam mooy gëstu fi nga xam ne fa la war a jaar, niñ ko war a defee, lépp lu ci nekk. Waaye loolu daf koy def ci loo xam ne nii même bu fekkoon état bi dem na ba ci biir bëgg koo bàyyi, kooku dootul mën a fayee ko xaalis boobu, moom mooy jël boobu risque. Loolu nag, ci ñi nga xam ne consulté nañ leen tam ñu mat juróom, ñaar ñoo ci nangu loolu. Ci ñaar ñi ko nangu, kenn ki mooy Sinohydro mii nga xam ni moom moo ëpp doole. Donc choix boobu dal suñu xel ci transparence, maanaam jaar goo xam ni jaar na ci yoon, te loolu la ñu président de la République wax, parce que jubanti boobu mu wax fii lañ ko tàmbalee.
Ministre Cheikh Tidiane Dièye yëkkatee kàddu yu ni mel ci lancement projet d'étude de faisabilité jëmale ko nag ci grand transfert d'eau yi nga ko doon amal kon ni ki tey ji. Ilimaani jëwriñ ni Ousmane Sonko ci campagne bi ba muy toll ci Kaffrine, mu daal di yëkkatee ay kàddu wax ne gerte geek campagne arachidière bi dina tax kon ñu daal di génne seen gafa ñoom nguur gi lu toll ci 120 milliards ci xaalis CFA. Su ko defee nag dugal ko ci Sonacos lañ doon jëndee itam gerte gi, ñu daal di koy yokku. COPEGA nag ñoom la ñu wax moo di ne loolee gëmuñu ko, waxi campagne képp lañu ko jàppee. Yamook sa kër yi nag gis ni limaani jëwri ni loolee bu ñu ko defee mooy li gën a Amadou Sabax Ba.
Ndax wax nañ ko waxtu woo xam ne baaxul. Xibaar bi nii du xibaar boo xam ne dafay populaire. Xibaar boo xam ne la tiital na nit ñi.
Waxi campagne la yoo xam ne producteur sénégalais yi dinañ ci nërmeelu. Loolee di xalaatu directeur général bu COPEGA Habib Thiam di ko métitlu.
Mooy ndax Sonacos dana jënd gerte gi yépp pare exporté ko, loolu moom d'accord.
Lu tax d'accord leen ci?
Parce que Sonacos société nationale la, pour sénégalais yépp la. Kon yaakaar naa ne Sonacos warul mun a uutu sénégalais yi nga xam ne ñoo defoon seen métier exportation, football leen, dàq leen fële, ne moom moo koy defal boppam, parce que exportation lu mun dafa bëri.
Waaye fédération nationale bi ëmb opérateur yi, stockeur privé ak transporteurs yi, ñoom nee nañ ànd nañ ci xalaatu Ousmane Sonko wii. Seen président Modou Fall jàpp ne lii bu anto dinañu mën a moom suñu bopp ci wàllum mbay dundee.
Loolu moom lu arrangé baykat yi la, lu arrangé réew mi la, ndax yaakaar naa jënd gerte gi ci biir réew mi, jaay ko ci biir réew mi, dundee ko ci biir réew mi, loolu mooy tax ñu mën a am souveraineté alimentaire. Je pense que daal moom moo gën di ko exporter.
Waaye njiitu collectif producteur exportateur grain d'arachide mu ngi xalaat njeexital yi nga xam ne bile politique mënees na koo am ci ñi nga xam ne ñoo yëngu ci secteur bi.
Soo jëlee Taïba Niassène, lu mat 30 000 personnes ñooy tourner autour foofu pour mun a jënd gerte gi, xolli ko, tànn ko, def ko ci ay saak. Soo demee Touba nag moom daanaka multiplié bu koy multiplié par 10 mooy 300 000 personnes. Dagg yi boo gis dana mat lu am lu mat 50 nit yoo xam ne ñoo fay liggéey, te dagg yi rek ëpp na 300. Kon loolu suñ koy jël décision, yaakaar naa war nañ ko mën a xalaat.
Geneenu njaaxle bu Habib Thiam mooy accord yu ñu signé ak waa Chine ci lu soxal exporté gerte gi.
Tamit Chine suñ nawle la, dañuy signé ay traité ak moom, war nañ ko mën a xoolaat ak même suñu jël ay décision sax war nañ ko mën toog ñu waxtaanee ko, mais ñu lu ñu bañ bañu ñu toog ñu waxtaan seet nan lañ koy soppee, te li nekk ci àll bi ak li yëngatu ci àll bi ak di jëriñu ci àll bi ci xollim gerte ak jënd ak gerte, jaay gerte, xollim gerte di ko jaay ñuy exporté, muy chinois, muy Sénégal ak ku munti doon, loolu balaa ñu ko fay génne war nañ ko xoolaat.
Ci xalaatu Ousmane Sonko, Sonatel bu ñu ko doolelee ci wàllum koppar mënees naa jënd ak exporté lépp lu ñu am ci wàllum gerte, waaye boobi la xalaat fi mu toll nii.
Ni jur nag njaaxle ci ñi nga xam ne ñooy acteurs yi yëngu ci wàllu mbayum gerte.
Amadou Sabax Ba Ndar gee ci moom nappkat ya li leen yitteel moo di licence de pêche yi ak nag bateau yu mag yi bàyyi ko biti réew. Ñi nga xam si nag ñooy xëccoo ngir dem ca pencum ndaw réew, bu ñu demee ñu daal leen di lijjanti loole. Wax nañ itam ne bël ba ca Ndar mu ngi leen di wéy di andi li jafe-jafe, ay saafara lañ ci sàkku. Ousseynou Diop.
Ousseynou Seck nappkat la, ma ngay soog a génn ci li nga xamante ni mooy gaal gi, jël watiir nag ngir mën a dem fa li nga xamante ni mooy këram. Jamono ji ma ngay xaar député yi nu war a fal ñu gën a mën a ñëw ci diwaanu Ndar Géej, waxtaan ak ñoom, ñu yebbi leen seeni ay jafe-jafe. Mu ni nag la leen gën a soxal mooy bateau yu bari yi nga xamante ni ñu ngi ci biir géej gi.
Ndax nu wàññi lu saxaar si géej gi, ndax saxaar sonal nañu trop. Ak jën bi pour mu ñëw léegi problème la, ndax da ngay xool fi na naan laawee njaaw léegi da ngay dem ba Mauritanie di fi laawee, da ngay ser ay 6 jours, 7 jours doo am jën, da ngay yeb ay fare 1 million, 1 million nangam tëmb teer kaay.
Abdoulaye Fall itam nappkat la, moom gis-gis beneen la ci am. Jàpp na ni tey jile ñi di député yi li ñu gën a war a waxtaan ak ñoom mooy wàllu bël bi nga xamante ni la mu faat ci ay nit bare na, te itam la ñuy dépense ci jamono jile dafa gën a yokku.
Bël bi quoi, bël bi rek mooy sunu problème. Bu doon suñu sogo moom instant yi toll nii nu defaral nu bël bi, ndax yoon bi sore na.
Nappkat yi ñoom daane ko ay jafe-jafe yu bare la ñu am. Ñoom bëgg nañ ko diis ñi nga xamante ni ñooy député yi, ndaxte jàpp nañ ni jamono jile dëkk bi dafa metti lool. Fat Diop moo ko xamle, moom dafa ñëwoon doon wut si jën, waaye daane ko dafa delluwaat.
Defaral suñu dëkk ba mu baax rek, wàññi dund gi, dimbali mool yi. Yore njaboot gi sax ñoom, bu dëkk bi neexee ñëpp kontaan.
Jamono ji ñoom nappkat yi li leen gën a sonal mooy bateau yi nga xamante ni ñu ngi ci biir géej gi di jël jën bi na mu leen neexee. Ba tey jilee tax na nañ daan tukkale jën bi mënatuñ ko, ndaxte gis ko dafa jafe. Ñu jàpp ni député yu bees yi ñu war a fal ci 17 ci weeru novembre war nañu gën a taxaw ci seeni ay mbir. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Jaajëf Ousseynou Diop. Ngeen di woy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 8 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Fitna juddu ci campagne bi démb, jàmmaarloo yu metti moo amoon fële ca Koungheul, ba kon leader bu grand parti di Malick Gakou jële ci ay gaañu gaañu yu méttee métti, ab damm-damm sax xamee na ko ca. Moom mi leen nag ki nga xam si moom mooy coordonnateur am ci Dakar fare ci grand parti di Amath Kourouma nee na kon leader am mi ngi tane bu baax a baax. Naqarlu na itam fitna yi am ci campagne bi. Amath Kourouma ak Oumar Mbow.
Stabiliser nañu loxo bi. Vraiment médecin yi def nañ le travail qu'il fallait faire. Mi ngi ci jàmm, mi ngi ci jàmm. Vraiment sa vie n'est pas menacée, maanaam dundam menacé wul. Te je crois que bu génnee ci lii dina continuer waat ci campagne bi, parce que je connais son courage, moom nit ku courageux la. Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Donc lu mel ni jaru ko fayonte, jaru ko. Donc ñun du grand parti comme de la coalition que nous nous représentons, donc bugguñu fayantu te duñu fayantu te waxuñu kenn mu fayantoog lenn. Dañu bëgg mbir mi dal. Courage bi mu am donc permettre na ko moom ci boppam mu mën a dal. Dal na vraiment, il est très posé. Mi ngi recevoir ay nit, ñu ngi koy woo aussi di ko jot di waxtaan ak moom. Mi ngi recevoir ay membre coalition bi, nit ñi man même en dehors de la coalition nit ñaa ngi koy seeti, donc di xool état de santé nag yëpp. Kon tey coalition bi taxaw na ko bu baax, même ñi nekk ci beneen boor aussi ñu ngi woote di masawu bu baax a baax a baax, parce que xam nañ ne Sénégal ñun ñëpp a ko bokk. Kon kenn mënu koo xar ñaar.
Plainte bi ngeen annoncé woon, fan ngeen ci toll?
Ñun fi nekk nii dañu nekk d'abord ci santé wu le président. Xam nga ku mel ni moom bu amee fracture ouverte, fracture ouverte mooy damm bu nga xamante ni yaram bi dafa tijjeeku waale. Ñun ci loolu la ñuy appesantiru, xool état de santé am ba mu génn ci situation yi nga xamante ni moom la nekk, parce que métti na trop. Donc ñu jéem a nag mën a nekk ci leneen, plainte yeeg yu demee noonu.
Waa Pastef ak waa Takku Wallu kon ñoo fa doon laale ci seeni militant. Li ñu nemmeeku nag moo di ne candidat yi ak ñi nga xam si ñoo leen di wër ay ponkal la ñuy doon, ñu duppee leen ay gros bras. Loole nag ñuy seetlu ni bu ay fitna amee daanaka ñoom ñoo koy daal di jiite. Ay saafara nag, bu ñu sukkandikoo ci ay expert, la ko mën a andi moo di ñoom candidat yépp ñu daal di leen di jox ay éléments yu BIP wala GIGN di police wala gendarmerie. Su ko defee saafara dina ci mën a am ba faw ndongo ka.
Ci jamonoy campagne élection député yi ñuy fës loolu nag ci wetu ñi nga xamante ni ñooy tête de liste nationale yi, ñoom yi ñuy woowee ay gros bras, ñu leen di jël nag ngir ñu wattandiku kaaraange yile candidat. Waaye ñu ci bëri jàpp ni nag seen ko doxalin warees na ko seetaat. Ñu ne nag li ko waral mooy anam gi nuy ngànnaayoo ak nanuy geetaroo, tax nag saa bu violence amee nag ci caravane yi mbaa meeting yi, ñu leen ciy joxar bi baaraam. Latir Ndour nekkoon ca GIGN, waaye fi mu toll nii di consultant ci wàllu sécurité, di leeral ana lan moo waral ba gros bras yi saa bu jamonoy campagne jotee ñuy lëmbee.
Boo fàttalikoo ci jamono président Ablaye Wade, galop bleu lañ doon wax, mu ngi ko jëlee depuis mu nekk opposition. Donc bu demee ba jël nguur gi, dañ koy topp encore te fekk jànguñu li ñu war a jàng. Nga dem ci gouvernement président Macky Sall, c'est la même chose, nga am fa ay marron de feu. Aujourd'hui joxaguñ tur ñi nga xam ne ñoom ñooy wër le président Sonko, mais c'est les mêmes gens, c'est des lutteurs, c'est dans le tas xeex ak moom ba jël nguur gi. Mais voilà, c'est eux aussi qui gravitent autour de lui. Tey jii boo jëlee ci beneen côté bi, par exemple une quarantaine de candidats yoo xam ne kenn ku ne peut-être que am na looy ragal, am na trois à quatre xale yu góor yoo xam ne di nga leen teg sa wet.
Wàllug sécurité publique mbiru état kese la doonu nag lu mu bokk ak keneen, moom rek moo ci am sañ-sañ. Loolee tax nag ba maître Mayacine Diallo jàpp ni nguur gi nag moo war a jël matuwaayam, rawatina ci jamonoy élection. Moo tax moom expert en sécurité publique bi ni ministère de l'Intérieur moo war a fexe nag ba tête de liste nationale bu ci nekk mu yónnee la ay élément gu police mbaa gendarmerie ngir ñu saytu sa kaaraange. Bu ko defee gros bras yi nga xamante ni ñoom la ñuy sikkal saa su ne dootuñu am nag fu ñu yàkkee seen nag.
Candidat bu nekk ñu affecté ko trois personnes, policiers wala gendarme, ñoo xam ne ñoom ñooy wattu seen kaaraange pendant la campagne, te ñooñu.
Mais est-ce que BIP ak GIGN am nañu personnel boobu?
Mais bien sûr, am na yeneen spécialistes yoo xam ne du BIP, du GIGN. Y a la sûreté urbaine, y a le GARSI. Ñoom mën nañu nekk à mesure de sauvegarder la sécurité du candidat sans que ñu créer l'insécurité aux populations. Parce que nag campagne électorale la ñuy wax, convaincre électeurs yi ci projet yi ñu koy woon, waaye du ñëw di ko dóor. Nga xam ne tey gros bras yooyu, la plupart fu ñu dem, au lieu ñu créer sécurité, mais dañu créer insécurité.
Ki fi nekkoon agent te GIGN jàpp ni ak ni candidat yi bëri ci élection législative yi, am na nag beneen pexe boo xamante ni moo gën a simple. Latir Ndour tax mu ni état bi nag ni mu war a doxalee mooy fexe jublu nag ci professionnalisation wàllug sécurité privée ba saabu élection jotatee kenn du woo nag ñii ñuy woowee ay nervi.
40 candidat boo ko amee, même buñ ko mayee woon, munoo jël kenn ku ci ne nga def ci benn élément bi wala benn élément GIGN. Li nga mën mooy jéem a teg charte yi nga xam ne moom moo war a fexe ñu am benn sécurité privée boo xam ne nguur gi ci boppam mooy joxe li ñuy jàng ak ni ngay jàngalee ak ni ngay def ba am école de formation sécurité privée bi. Tant que professionnalisé wuñu ko de façon claire, pëccoxoo bi rek la ñuy bëgg di am.
Maître Mayacine Diallo, ñu gën koo xam ci nink nank, ni bu dee noonu la moom d'accord na. Moo tax nag muy sàkku ci nguur gi ngir mu fexe nag di caytu ak a xool anam gi nga xamante ni noonee la ñuy former ñi ñuy wax ay gros bras ak tamit école yi nga xamante ni ñoo leen di tàggat.
Ministère de l'Intérieur ñu ngi seetaan nit ñi di def lu la neex, di créer ay école de formation garde corps, ay garde rapproché, agent de sécurité, nga xam ne amuñu autorisation, xamuñu ni ñuy former, amuñu déontologie formation. Loolu yëpp défaut de l'État la.
Maître Mayacine Diallo ak Latir Ndour, ñoom ñaar ñëpp ni fi mu toll ni nag lépp mi ngi ci loxol état, moom moo yor cëggal guyam, rawatina ci jamonoy campagne électorale, ngir fexe nag ba kaaraange bépp sénégalais mu mën koo saytu ba du am lenn loo xamante ni mënees na koo jural loraange te mu tukkee nag ci ñoonee ñuy woowee ay gros bras.
Ndongo ka ay kuréel yu fare ci société civile bi taxawal ni ki tey ji lu ñu duppee kon projet saxal jàmm. Su ko defee nag ñu daal di woote jàmm ci réew mi, rawatina nag campagne beeg élection yi nu dëgmal. Salimata Aw.
Ay nit yuy xuppaate, ay convoi wu leader yu ñuy attaqué, siège bu ñoo xamante ni dañoo dem songu ko. Noonee la campagne électorale bi dooree. Loolee tax société civile bi jaaxle. Noonee la ñu teg lii di projet saxal jàmm boo xamante ni ci 18 weer lay tënku ngir lépp mën a dal, ñu jëm ci ay élection yu ànd ak jàmm ju bari. Professeur Babacar Gaye moom mooy président collectif organisation société civile yu jëm ci élection.
Saxal jàmm dañ ko sumb parce que dañuy gis ne suñu espace politique bi depuis 2021 dafa xaw a yëngatu, dafa xaw a tëradi, àndax ay violence yu bari, àndax ay nit, ay bakkan yu rot yu bari. Ñu ne nag nañu fagaru pour fexe ba élection yi ñuy jëm nii mu bañ a am ay tuuxi duuna, mu bañ a am ay violence yi nga xam ne dañuy indi bakkan yu rot.
Bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ gi ñu dénk wàllum biir réew mi, mu ni taxawaay bi lu ñuy rafetlu la te lépp luñ ci mën dinañ ko def ngir gunge kuréelu société civile bi ba ñu àgg fa ñu bëgg. Jean Baptiste Tine.
Ñun Amuñu lu dul ànd ak ñoom, jàppale leen, ànd ak société civile, ànd ak partenaires yëpp, ak sunu concitoyens, sunu dëkkandoo yi, pour fexe ba ñu jublu jëm ci ay élections yoo xam ne day dal, ànd ak jàmm, te saxal ko ba nga xam ne yeneen élections yi di ñëw dootuñu fi nekkati sax di dellu si waat ci wax waxu jàmm, parce que loolu dafa war a dëkk, dafa war a sax.
Élection législative yi di jub si, société civile taxaw ngir lépp loo xamante ni war na luy saxal jàmm ñu def ko. Ay téeméeri téeméeri observateur dinañ leen yabal, lu ci mel ne itam ñoo xamante ni dinañ dem di waxtaan ak ñiy yëngu ci wàllum politique ngir campagne bi ànd ak dal, wante itam élection yi jaar yoon lool.
Jaajëf Salimata Aw. Leneen loo xam si itam ñi falu yees war nañ cee bàyyi xel moo di ay réforme jëmale ko nag ci wàllu yoon di justice, ci ni ñu ko nag waxe woon ci wàllu rupture. Su ko defee nag ñu daal di gën a sàmm lu jëm ci wàllu démocratie bi. Ki ni gisee di Mamadou Sy Albert, nekk analyste politique, tey jii nag mu daal di yëkkati lay kàddu ci cérémonie dédicace livre bu mu doon fésal ci teewaayu Mamadou Aba Bayo.
Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye war na natt bu baax li tax ñu teg ko ci bopp réew mi, bu ñu sukkandikoo ci bindkat bi di Mamadou Sy Albert.
24 mars, sénégalais yi ñoo tànn Diomaye teg ko ci kanam réew mi. Enjeu bu njëkk mooy boobu président xam gëstu pour xam lan moo xew 24 mars, lan la ëmb, ban changement. Sénégalais yi dañu bëgg benn changement, benn rupture. Il veut réformer la justice, il veut def avoir un pouvoir présidentialiste moins marqué. Donc enjeu boobu mooy mu gën a analyser événement 24 mars bi.
Ba tey moom analyste politique bi di ñu xamal ne réewu Sénégal war na gën a dëgëral digganteem ak réew yi nga xam ne ñoo ko jege.
Sénégal kot mënul dem. Naka la ñuy fexe ba am diplomatie, naka la ñuy fexe ba am projet mën a tabax ñoom lu ñuy wax état fédéral africain, ndaxte Sénégal kot mënul développé wu. 18 millions lañ, loolu marché bu ndaw la, lu mel ni Mali, Guinée, Burkina, Gambie, Mauritanie.
Ba tey moom mi nga xam ne moo bind téere bi tudd Enjeu de la gouvernance du président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Mamadou Sy Albert, Sénégal war na moytu jumte yi nga xam ne régime yi fi nekkoon def nañ ko ci wàllum endettement, te Pastef war na amal benn débat démocratique.
Sénégal dafa mës a am débat indépendance.
Liste politique Mamadou Sy Albert mi ngi woo askanu Sénégal ñu bañ a yàqamti, ndax bu ñu sukkandikoo ci moom, li aaju ci wàllum coppite nekkul luy gaaw.
RFM, rajo askan wi.
Ci RFM.
Serigne Saliou Seck.
Assane Biram Diouf, octobre bi tey jii lay jeex. Octobre rose nekk nag weer wi nga xam dañ ko daal di jagleeloon lépp lu jëm ci wàllu cancer. Fële ca Kaffrine nag, jigéen ña la ñu nemmee ko moo di ne ñi ngi jànkonteel ba tey ay jafe-jafe ngir nag mën a daal di dépisté wu. Bu ñu sukkandikoo ci ka fa jiite sage-femme ya di Khady Fall Gaye, ñu teewlu kook Ndeye Awa Bey.
Tey dañoo ñëwoon fii Këyi dans le cadre de Octobre Rose pour def fii dépistage, xool jigéen ñi, saytul leen seen yaram, xool ba xam amuñu benn feebar par rapport ak octobre ak cancer u ween ak cancer u butitu njurukaay. Ñu profité waale ci ne duñ ci yam, parce que occasion yi comme yombul, ñu ni nañ ci profité ñu xoolaaleel leen ba xam manqué wuñ deret, ndax dañoo seetlu fii Kaffrine, ci région wu Kaffrine, ne manqué deret bi aussi dafee jéggi dayo. Loolu moo tax ñu profité ci di leen defaaleel te analyse bi nga xamante ne mooy xool seen yaram pour xool ba xam manqué wuñu deret. Ñu defaaleel leen tam échographie yi, ñu xool jigéenu wérul yi nga xamante ne ni dañoo tollu war na lor te defa jotaguñoo def échographie te mu soxla ñu def échographie. Xam nañ ne fii Kaffrine aussi ñu bëri da ngay gis ay jigéen yoo xam dañuy ëmb ba dugg seen weer, pour ñu def échographie day nekk lu jafe. Ñu ne nañ ci profité waale defal leen échographie bi, defalaa leen taux d'hémoglobine bi. Ñuy ñaax suñu mbokku jigéen yépp ñuy def nii chaque 2 at nañ ñëw ci bërëbu liggéeyukaay yi ñu dépisté wu, ñu xool seen butitu njurukaay, ndax léegi ministère de la santé fexe na ba indi ñàkk boo xamante ni mooy aar xale yu jigéen ñi ci feebar boobu muy feebaru canceru butitu njurukaay. Léegi nag ñi ko mën a ñàkk mooy suñu doom yi nga xamante ni ñi ngi am 9 at jàpp 14 at. Kon ñuy ñaax tam suñu mbokku jigéen ñi, comme ñun amuñu chance boobu te suñu ay doom am nañ chance bi ñàkk bi am, nañ yóbbu suñu doom yi ñu ñàkk leen. Ñi bërëbu fajukaay boo dem Ñàkk bi mi ngi fa disponible te c'est gratuit, kenn jaayu ko, dañ koy maye.
Njiitul LISCA di Fatma Guenoune daal di ñuy xibaar ne lu ëpp 10,000 jigéen daal di nañuy nag dépisté wu ci biir réew mi. Daal na itam def xayma jëmale ko ci moomule mbir rek Octobre rose bi nga xam si tey jii lay jeex ay kàddoom.
Ñoo organiser journée de sensibilisation boobule, ànd ceeg seen directeur général, mu jàppale leen, taxawuñu LISCA, jox ñu chèque 2 millions. Ñu koy rafetlu parce que dañu am xalaat ci yeneen jigéenu askan bi, parce que ñoom am nañu prise en charge, mais ñu ngi xalaat seen mbokku jigéen ñi, te jigéen mooy mbokk, jigéen mooy askan bi, mooy nation bi, parce que jigéen su wéree ñëppay wér. Bilan bi, xam nga fi ñu toll nii tey mooy deux dernier jour bi, te am nañu quatre sites de dépistage tey. Mënuguma leen tënkal li nga xam ne amaguma ko, te démb sax li ñu def, def nañu plus de 600 à Tivaouane Peulh. Donc li ma mun a xam ne mun leen wax mooy environ 10,000 jigéen seet nañ ko ci Dakar ak ci région yi, te ci loolu le am nañu lu ëpp 800 yi anomalie ci ween bi, muy ci buntu butitu njurukaay. Te ci fukk 800 yooyu le am nañu 600 suspicion de cancer. Xam nga mu ñu wax ne cancer la, mais nuru na ko la ñuy wax suspicion de cancer du sein, ak 150 suspicion de cancer du col.
Léegi leer na, CNG bi xam nañ ki koy jiite.
Gannaaw ba ñu leen nuyoo, ñu tàmbalee kon xibaaru tàggat yaram yi ak lool yi di làmb nga xam ne kon xam nañu kon kii di président CNG mi nga xam ne moom moo di Pierre Malick Ngom ci turam dëgg, daal di wutu kon ki nga xam ne moom moo di Ibrahima Sène mi ñu doon woowee Bira Sène. Jamono ji nag wax ji moo di kan moo di Malick Ngom moom. Cheikh Tidiane Diagne indil nañu ci ak tontu.
Ca ba muy làq 47 atam, Malick Ngom nara doon ba jamono ji président CNG bu gën a féete ndaw. Moom mi nga xamante ni ma nga cosaanoo ca Bof Lulum, nekk ci département bu Fatick. Moom nag foofu la daal di kon boo ko tàmbalee bëgg li nga xamante ni moo di làmb, ba doonoon na sax ci atum 1996 porte drapeau benn ci ay mbër yi nga xamante ni bokkoon na ci drapeau chef de l'État. 20 at ci gannaaw, ki nga xamante ni moom moo di Malick Ngom tàmbale kon boo ko séntuwaat leneen ci làmb, fas yéene doon li nga xamante ni moo di arbitre. Gannaaw loolee sax ci la daal di doon major promotion, laata nag muy enchaîné di am yeneen diplôme yi su mel ni diplôme ci wàllum lutte olympique. Ci yoon goo nga xamante ni Malick Ngom daal dina ko jël, mujj doon arbitre ci championnat d'Afrique de lutte olympique ci atum 2011 jàpp atum 2023. Ci xayma lu tollook juróom-ñeenti yoon muy daal di participer ci tournoi yi du mel en tant que arbitre. Te moom sax Malick Ngom daal na am ab diplôme ci lu jëm ci wàllum bëre tefes. Abou Dramé, kenn ci ay collègue am, di indi témoignage am ci Malick Ngom.
Nekk na koo xam ni bëggoon na arbitrage trop. Kon ku mel noonu tey bu ñu ko joxee lu mel nii que ni daf ñu rek lu yokk.
Tey bu ñu nee Malick, man mi nga xamante ni daanaka je ne dis pas que spécialiste lutte la, xel day dem ci li nga xamante ni jotoon na ko fi def gannaaw combat bi nga xamante ni moo doon dox ci diggante Modou Lo ak Eumeu Sène. Mooy ba ñu kawee Modou Lo, ñu gis Malick daw daal di jéem a sauver ki nga xamante ni moo di Eumeu Sène laata muy lokk làmmiñ bi. Est-ce que anecdote yu mel noonu tamit marqué na la yéen ñii en tant que arbitre?
Marqué na ma trop nag, mais du ma bett. Maa ngi dégg sax parfois ci yenn intervention yi ñu naan moom waru ko woon def, mais maanaam pour wax la ci dimension nit ki rek fi mu toll, nekk na nit koo xam ni kuy am yërmande ak ñeewantal ci doomu aadama la. Loolu moo tax bi loolu amee, moom xalaatul ay sapeur di ñëw wala corps médical di ñëw, automatiquement moom réaction boobu moom la def, donte nag du ñu bett.
Atum 2014 ba tey, Malick Ngom mu ngi jiite Association des arbitres de lutte sans frappe, yore wàllum désignation arbitre yi ak itam ci lu jëm ci wàllum mise à niveau. Pierre Malick Ngom moom sax daal dina doon arbitre ci yenn combat yi nga xamante ne Sénégal yëpp dañ ci bàyyi woon xel, di combat roi yooyu yu ci mel ni diggante Modou Lo ak Ama Baldé, Yékini Lac de Guiers numéro 2, Bombardier ak Eumeu Sène. Modou Lo ak Eumeu Sène itam moom moo ko daal di arbitré. Te sax ci fàttaliku, moom mi di Pierre Malick Ngom jot naa sauvé ki nga xamante ni moo di Eumeu Sène gannaaw bi ñu ko daal di dóoree ab coup kaw, mu tàmbalee di wan li nga xamante ni moo di làmmiñam. Moom sa saasa mu daal di daw daal di sauvé ki nga xamante ni moom moo di Eumeu Sène. Malick Ngom ci fàttali nag moom ab instituteur principal la di jàngale fi nga xamante ni moo di camp Abdou Diassé fii nii ci Ndakaaru. Doon nañu itam benn ba dul ñaari yoon ay directeur établissement scolaire ci réew mi.
Cheikh Tidiane Diagne ci kan kon mooy Malick Ngom moom mi jamono ji kon président CNG. Ñu wax ci beneen discipline di rugby à 7 nga xam ne Coupe d'Afrique des Nations daañu ko amal foofii ca Ghana, nara tàmbali 9 fan ci weeru novembre. Moom entraîneur bi nag di El Hadj Oumar Cissé génnee ni ki jeudi gi ab liste boo xam ne moom mooy représenté Sénégal ci rugby à 7 boobu. Moom nag dellu si na ci choix yi mu amal, waaye itamit ci li nga xam ne moom moo di objectif an ci rugby à 7 yooyu ci compétition jigéen ñi. Ñu teewlu ko.
Waaw, génne nañu liste définitive boo xamante ne ki moom la ñu war a yóbbu Ghana ci championnat d'Afrique bi. Donc liste boobu noonu ñu ngi ko sukkandiku ci par rapport ak ku ci nekk li nekk ci yow, say qualité individuelle ak say qualité par rapport ak poste bi ngay jouer aussi. Donc boo xoolee depuis début préparation bi, ñu ngi amoon ay observation, mooy à savoir que ni staff technique bi yëpp, ku ci nekk def nga say choix. Donc boo xoolee choix yi yëpp dañoo converger sur les mêmes choses. Moo tax au final ñu jéem a ñu def benn liste commune boo xamante ne ki ñoom la ñu bëgg a yóbbu pour mën a jëli ndam li quoi. Donc wuti ndam li nag mooy que ni dañuy am ay objectifs yoo xamante ne dañ koy yóbbaale. Premier objectif yi mooy que ñu ma nu ñuy fexe bu bokk ci juróom-ñetti équipe yi jiitu. Donc bu fekkente ne ki Yàlla dimbal nañu bañ jógee bañ dugg ci juróom-ñetti équipe yooyu, dañuy wutiwaat beneen place boo xamante ne ki tey mooy challenge rugby Afrique, mooy xam ne si podium bi lay nekk quoi. Loolu mooy objectif bi boo xam ne moom la ñuy yóbbaale Ghana, incha Allah.
Ni ki jeudi gi itamit waa judo amal li nga xam ne moom moo di conférence de presse ci organisation Open International bu Dakar bi nga xamee ni kon fii la ñu ko nar a amalee. Jamono ji nag ñu toll ci li nga xam ne kon moom moo di communication bile moo waral boobi conférence de presse. Waaye itam moom président fédération bi dellu si na ci poñ yi nga xam ne daañu ko amal ci Open boobi mën leen yóbbu ci Jeux olympiques Los Angeles, ci Jeux olympiques yooyu. Ñu teewlu ko moom Ababacar Ngom ci micro Youssouf Bodian.
Open international boo ko déggee dafay am ci juróomi continent yi. Continent bu nekk dañ naan da ngay organiser événement bu gën a mag, mais donc moomal sa bopp yow kenn yow si continent Afrique. Ñëpp am droit ñëw si compétition bi wut si ay poñ. Poñ yoo xam ne ni mooy tax ñu koy dajale du ko dajale du ko dajale ba nga mën a dem ci championnat du monde yeeg di gën a góorgóorlu dem ci master yeeg dem ay Jeux olympiques yi demee noonu. Moo tax open rëy moo tax dañ ko ibbi pour ku mën a wóolu sa bopp rek ñëwal nga wut si ay points. Moo tax mu am importance. Moo tax open bi Union africaine du judo xool Sénégal ne yàgg na ko organiser parce que juróom-ñeenti yoon ñu ngi koy organiser, mooy ren nañ ko dénkaat. Donc mu doon ñaari fan, le 23 ak le 24, mooy samedi 23 ak dimanche 24. Open international la, mag ñi ñooy yéeg pour vraiment wut ay poñ yoo xam ne moo lay permettre nga commencer nag dugg nag ci cycle olympique bi dàqante pour dem Los Angeles. Nañ ci toftal ndaw yi nga xam ne ni ñoom ñu la ñuy wax cadet yi ak junior yi, ñoom la ñu wutal leen Coupe d'Afrique. Afrique anglais yi di ko tuddee Africa Cup. Ñoom ci lay ñëw jongante comme Sénégal nag day préparer Dakar Jeux olympiques, Dakar de la jeunesse, Dakar 2026. Xale yi dañuy ñëw, xale yi continent bi ak yeneen continent ku ci libre rek. Am na ñuy jógee dëkk yu bari. Kii wax na la ñuy enregistré léegi DTN, mais d'ici 10 jours di nga gis ay américains, daaw amoon nañu sax ay péruviens ñi fiy ñëw, ay canadiens, dëkk yi ba dañuy ñëw pour préparer. Te ndaw yi yëpp bu ñuy ñëwee préparer pour Dakar 2026 la. Li ko dalee àllarba ak alxames, tout tant que yooyu ñu préparé pour Dakar 2026 ñoom ñooy yéeg. Di woot nag ñëpp ñu ñëw. Di ñaan tamit le soutien bi nga xam ne moom lañ soxla si autorités yi. Ñu ngi def, madame la ministre Khady Diène Gaye ñu def, mais ñu ngi demandé mu gën cee jàpp, surtout xale yi nga xam ne dañu ci toftal ci compétition bi pour ñu mën a am seen préparation boo xam ne daf ci yokk.
Ñu daal di jeexal ak course hippique nga xamee ni lu toll ci fanweeru journaliste sportif daal dinañu amal li nga xam ne moom di stage de formation ci boobi domaine ci wàllum fas yi. Ñi ko amal nag di Comité national de gestion des courses hippiques, mooy CNGCH. Objectif bi nag du leneen lu dul gën a xamle li nga xam ne moom di boobi discipline ngir gën a yombalal couverture journaliste yi. Nafissatou Ndiaye teewee woon na lu ni mel.
Ci bi doon amal bile session de formation, journalistes yi gën nañoo xam njëriñu fas, rawatina ci course hippique yi. Barab yu ñuy yaree fasu raas yi, bu amul woon rawante fas yi daanaka du egsi fi mu yegsi tey. Lii nag ki ñu ko xamal di docteur Mamadou Baro, di lieutenant colonel, nekk itam directeur bu Haras national bu Kébémer.
Cette démarche inclusive traduit le rôle de l'élevage.
Waaw, bi le doxalin day gën a fësal itamit li nga xam ne moom moo di rôlu élevage, rawatina ci course hippique, ndax booy xool course mënta am sans li nga xam ne moom moo di élevage, waaye nag bu am qualité, te loolu yi du mën a intéressé itam li nga xam ne moom moo di population bi.
Course qui intéresserait l'ensemble de notre population.
Président CNG CH di rafetlu lool teewaayu journaliste yi ak seeni xarañteef ci bile stage de formation. Ci noonu muy sàkku rek ci ñoom ngir ñu jàpp ci développement filière équidé bi nga xam ni daanaka ñi ko xam bariwul noonu. Lamine Diop.
Ñu leen di gën a ñaax ci nañu ñëw ànd jàpp ci li nga xam ne nii mooy la filière équide, ndax filière la boo xam ne industrie la. Malheureusement nit ñu bari xamaguñ ko Sénégal, mais bu ñu ko xamee dinañu xam ne mbir la boo xam ne li mu mën a yokk ci développement wu réew dafa bari. Parce que boo demee France, balaa ngay wax industrie automobile en économie, dañuy njëkk a wax le cheval.
Parce que fas yi ñoo ëpp njëriñ industrie automobile en France. Ñun nag ñoo nekk ci yoon, vraiment bëgg ñëpp ànd def benn bloc autour de l'essentiel.
Journaliste yi nag di rafetlu lool bile formation. Adama Kandé di kenn ci ñoom, moom li muy sàkku mooy ñu gën a bàyyi xel Haras national ak yëngu-yëngu yi nga xam ni moom lañ fay def.
On rentre satisfait après avoir découvert beaucoup de choses.
Waaw, am nañu mbégte bu baax. Damay découvrir itamit endroit bi nga xamee ni mérité na bu baax a baax ñu dellu su fi yoon yoon, ndax file moom mën nañu ko jàppee sax ab patrimoine. Faaw nag ñu gën a communiquer ci activités yi nga xamee ni ñu ngi koy amal ci bile gox. Ci noonu dana mën a sax jur li nga xamee ni moom moo di ay emploi.
Mais je pense qu'on peut arriver à une étape où ça va davantage créer des emplois.
Journaliste sportif yi nga xam ni ñoo ñëwoon teewe bile session de formation, am na leneen lu bees suñ fa jàng. Bokk na ci kàddu yi nga xam ni moom la ñuy jëfandikoo bu course amee. Xamee nañ fa itam raasu fas yi nga xam ni ñoo am, war nañ leen itam naka la ñuy defee insémination artificielle ak itam li ñuy woowee maréchalerie, di benn ci yëngu-yëngu yi nga xam ni dañ koy amal ci Haras national bu Kébémer. Nafissatou Ndiaye, Kébémer, rajo Futurs Médias.
Nafissatou Ndiaye mënta ñànk. Ñu jeexale ak football, 10e journée ca Italie ak yile ñetti jongante. Fiorentina fekk Genoa daan ko 1 bal ci dara. AS Rome moom mi doon dalal Torino, 1 bal ci dara la daal di mujj am ndam. Ak Lazio bi nga xam ne foofii la Boulaye Dia daal di féete, seen équipe moo daal di daan Como 4 bal ci 1. Waaye doomu Sénégal bi donte amal na ay simili ci jongante bi, rawatina ci deuxième mi-temps bi, jotu la am benn but. Kon mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram yi.
Cant ngërëm ñeel na la bu baax a baax, Pape Malick Diaw, ci faram-fàcce.